Ndorteel ba lu ñuy dooree bile yaatal mooy sortie bi nga xam ne ñu ngi koy gis fan yi Imam Dramé di ko def. Bi mu njëkkee génn ci benn plateau, yëkkati ay kàddu jagleel ko kii di El Hadj Malick Ndiaye ak ki nga xam ni moo di Ousseynou Ly. Moom ci ay kàddoom mi ngi doon xamal ni ñaar ñooñu dañ leen di woo, mais kenn mënu leen jot di ba leen nekk ba leen falee ministre ba léegi. Dem na ko sax ba jàppee loolu ab trahison. Si ay kàddoom ba tey mu nuy xamal ni bu leen ay jigéen woowee dina leen jot. Tey jii imam, nan nga mën jàngatee kàddu yi nga xam ni moom Imam Dramé yëkkati woon na ko jëmale ko rek si ñaar ñoo xam ni ay ministre nanu?
Jërëjëf Sylla, gis nga li nga xam ne muy Pastef ak alternance bi am. Yàlla dafa dogal Sénégal yëpp ñoo ci jàpp. Dafa nekk procès boo xam ne amul ma Samba wala ma Demba ci biir réew mi ñu nekk, wala bitim réew wala diaspora bi, ku mën a taxaw wax ne maa tax changement am ci li nga xam ne mooy réew mi. Sénégal ñoo toog ba mu yàgg ñu gis ne ñun kat 12 at ngi nii yoo xam ne Macky Sall moo jiite réew mi. Ndaw ñi gisuñ ci seen bopp réew mi, li ëpp ci réew mi gisuñu seen bopp ci réew mi. Ñu dem ba mu yàgg ñu gis ne réew mi, jeunes yi fi nekk dañuy continuer di néew doole, mais di continuer di ñàkk. Dëkk bi métti, jafe-jafe gu am solo gu métti lool. Am ñu demoon bay gàddaay ne dañuy génn réew mi dem seeti feneen toog fa. Am ñu ne déedéet, dañuy toog xeex ak régime bi ba mu daanu. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nekk premier ministre ak président de la République bii fi nekk tey muy Bassirou Diomaye Faye. Ñu daan ànd ak ñëpp ci combat bi, nga xam ne fu xeex bi am rek da nga leen seen ci manifestation yi, da nga leen seen. Képp kuñ masaan woo tribunal sax ci ñi nga xamante ni bii réew mi moo leen ñor, Ousmane Sonko dafay woote ne ñëpp génn. Gis nga ni mu ko defalee woon ñoom Barthélémy Dias. Mais finalement dañoo mujj wor ko, ndax nee naa na dëkk liñ naan bu njaab yàggee nga war a feeñ. Mboolem ñi nekkoon ci réew mi te Sénégal ñoru leen, nga xam ne 60 ba léegi ñii ñoo ngi fi àndoon ak Senghor, ñii àndoon ak Abdou Diouf, ñii ànd ak Ablaye Wade, musuñu wàcc nguur gi, nekk ci réew mi di dundee li nga xam ne mooy réew mi. Réew mi sonn lool, sa ngéem lool, yàgg lool. May wax toujours naan 1960 ba léegi Sénégal musul woon am président. Mi ngi doog a am président boo xam ne Sénégal ñoo ko tànnal boppam, mu nekk xale, dund ay jafe-jafe ak i coono, rawatina mu génnee ca fa nga xam ne mooy kaso ba. Bu loolu amee tey, amul kenn ku mën a bàkku ci Sénégal, ci benn région, ci benn dëkk, ne man maa tax Bassirou Diomaye Faye nekk président. Loolu amul. Xam nga lan moo am? Discours bi nga xam ne tey Ousmane Sonko doon na ko jox Sénégalais yi, Diomaye nekk président de la République tey nekkoon ci biir parti bi di ko jox Sénégalais yi, ànd ak moom fu mu teg tànkam mu teg ko fa. Discours boobu ñu doon porté ay ati Yàlla. Loolu moo waral tey alternance boobu am. Ñëpp maase jàpp ci. Léegi nag imaginer tey ñëpp maase jàpp ci projet bi, kenn ku ci nekk boo taxawoon ne man da ngeen may jox poste. Est-ce que réew mi ñëpp mën nañoo maase dem di liggéeyee présidence, wala ñëpp ñu fal leen ay ministre? Loolu mënut a nekk. Wala ñëpp ñu ne dañuy nekk DG, wala ñëpp ñu ne dañuy nekk ay député dem ci Assemblée nationale bi. Boo gisee tey léegi loolu bu amee, amul kenn ku war a mën a taxaw kon ne man projet bii, boo ci defee sa ñaq, def ci sa doole, def ci sa kàttan, def ci sa man-man, boo ko waxee ba àggal, am na ku ci def lu ëpp li nga def te waxu ko. Am na koo xam ne ay millions dem na ci te musu koo ŋaang. Am koo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Xale ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan. Boo xoolee Ousmane Sonko, est ñi ko daan wër, ñi ko daan àndal, ñu bari faatu nañ ci. Sécurité bi, gis nga am na accident bu ñu defoon ci yoonu Kaolack bi. Ci lenn ci sécurité bi, anaka nekkoon photographe am ak ñu bëree bëri nga xam ne ñi ko gënoon a jege fu masaan ne ñu nekk fa sax, am na ci ñoo xam ne tey fekkee wuñ ko. Ñi ngi seen biir bàmmeel. Xanaa pourtant bu leen neexoon ay mbokki ñooñu mën nañ jóg ne ñun suñuy doom faatu na ci projet bi, far force da ngeen ñuy fal lii wala laa. Te déggoo kenn ku wax. 50 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu, pourtant déggoo seeni mbokk taxaw ne dañuy dàmp wala dara, dañoo xamoon ne dañuy jihaat pour jëlee fi ñii. Ñaata personne ñoo faatu ci gaal, ci géej gi, gaal gu toj, kenn mënu laax lim bi ni mu toll. Ñaata nit la ñu exil ñu génn fii nii tey? Procès bi ñaata personne ñoo ci dugg kaso? Seeni cër yàqu na. Am na ñoo xam ne bi ñu génnee kaso ba léegi dañoo feebar. Te seen feebar du gaaw wér. Am ñoo xam ne bi ñu génnee kaso am nañ feebar boo xam ne dootuñu wér ba keroog yomal xiyam. Am ñoo xam ne bi ñu génnee kaso di feebar lañ fa génnewaale. Ñu toog ab diir bu gàtt ñu génn àdduna. Ñi ñëpp kenn ñaxtuwut. Kon bu benn nit jógee di wax.
Man wax jooju bëgguma cee sori parce que damay jàpp ne bu boobaa kooku amaana lam ca xeex moom moo ko wax rek, waaye mën naa bañ a demee noonu. Tey kan moo gën a sonn ci procès bi? Waa Casamance. Keroog bi Ousmane Sonko demee Casamance def fa ay fan, xoola doomu Casamance yi ñëw wër kër gi lañ def. Baas di togg añ, di togg reer, di togg ndékki, guddeeg bëccëg ñu toog. Ne fii duñ fi jógee, bu ñuy yendoo ba ngoon jot, ñii bu guddee ñooy monter fanaan. Ne ko fi jëlee Sonko seen bakkan da xanaa nga jëlee ko fi. Ñu dagg ay garab, daane ay poto lampe, tëral ko ci li nga xam ne mooy tali bi, ne fii kenn du fi jaar. Boo seetaanaatee image su Casamance yi, sa yaram day daw. Ñu xeex ba tëdd ci naaj bi, mujjul fenn. Nga xam ne Casamance gàcce ngalaama, ndax bi ñuy arrêté Sonko, boo xoolee ci Dakar lañ ko arrêté fii. Ak la woon fële ci yoonu Kaffrine ba. Loolu lépp ñooñu déggoo ñu wax dara. Benn nit boo xam ne da lay wóor ne yow duggoo ci kaso, kenn arrêté wu la ci, kenn jàppale wu ci. Amaana li wér te wóor mooy defoo ci benn dërëm. Te nit génnee na lu mu gàtt gàtt 10 millions, 20 millions, 30 millions, nit def na ci 100 millions ngir partager ko ci nit ñi, ñu ñii di ko jënde ay lekk ak i naan, ak di ko dimbale doomu aadama yi, ak di ko dampee ñi nga xam ne nii tey seeni doom dañ cee des. Léeg-léeg ñu saraxal ko ci faatu ci kaso bi, nit ñi joxe. Bu léeg-léeg ñu woote ket, ñu dajale alal daal di koy delloowaat ci ñi nga xam ne dañoo faatu ak ñi nga xam ne dañoo feebar ak ñi nga xam ne dañoo blessé. Man bi ma mujjee fekkee téléthon wala ket bi nga xam ne moom lu ñu mujj a def, ñi ngi ko doon defee fii cité kër góor gi, kii ci muy kër Maodo. Man jour boobu maa nga fa. Ki doon coordonné nekkoon ci microcentral bi mooy Ousseynou Ly. Maa ngi àndoon ak monsieur Maguette Wade bi ñëw fii. Keroog ñoom dañu woo nañu fokk dañ koy fekkee. La fa nekkoon ci ay nit mëtuñu 20 personnes. Te ñii ngay tudd naan liñ def ci procès bi gisuma leen ci. Keroog dajale nañ 300 millions. Moo loolu moo juróon coow li Antoine waxoon naan xaalis bi ñu dajale fu ñu koy jëlee nangam nangam, léegi dañuy tas parti bi, dañuy tëj li nga xam ne Mooy siège bi.
mooy siège bi.
Man loolu fa la ma fekk, vidéo bi mi ngi ak man. Dama xaw a kii sax ne kon dama koy recherche envoyé ko bisu pour mu tegale ko. Bi ma ñëwee, bi ñu dajalee ba am 300 millions, keroog Wade mi ak yeneen i kuréel ñu fa teewoon bëriwuñ, man maa wax ci seen tur ñoom ñëpp. Lii may wax Ousseynou Ly mi ngi may dégg, moom moo ko fekkee. No yoroon microcentral bi. Léegi kenn ñaxtuwut, yow nga xëy tey ne da ngay ñaxtu, da nga cee sonn, da nga cee def laal loo ci def. Boole ko ba pare nit da ngay ànd ak dal, ndax loo xam ne daw na ay at 2014, 15, 16, 17, 18 ba 2019 yow duggoo ci parti bi. Yow kii nga may tuddal, ba 2019 nekkul ci parti bi, waxu ci. Ba 2020, ba 2021, ba 2022, ba 2023 nekkul ci parti bi, waxu ci. Kon ay la yoon boo bàyyee ba 2024, nga xam ne ay weer rek, quelques mois, 2 ba 3 moo tee ñu dem ci élection yi, nga ñëw dugg ci biir.
Kon maanaam jafe-jafe yi parti bi traversé yëpp moom fekkee wu ko.
Non, fekkee wu ko ba pare xamu ko itam. Dara mi loolu xamu ci lu bari, parce que man bi muy dugg ci parti bi sama kanam la. Keroog bi ñuy amal dajeewu doomu daara yi, mu ci Fond City bi ci résidence Mamou. Keroog Yàlla dafa dogal man Touba la ma fekk. Ku ñuy wax Omar Bamba Dia mi ngi may dégg. Moo doon coordonné. Man Omar Bamba moo ma woo ci téléphone. Kii fi nekk tey, son excellence président de la République du Sénégal, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne ma Bassirou Diomaye Faye moo ma jox sa numéro. Ne ma wool Imam Sall mu ñëw fekkee ndaje mi, ndax comme doomu daara yi ñoo fi dajee ci région yépp, ci département yépp. Te bu ñëwee na nga ko jox kàddu gi, na nga ko jox parole bi mu wax. Ma préparé sama discours. Bi may ñëw, délégation la àndal. Wade mii nekkoon chef de cabinet Atepa ci la bokk. Omar Bambi mi may dégg. Bi ñu agsee présenté nañ ñu. Keroog El Malick Ndiaye mii, am naa ci vidéo yoo xam ne dafa réer, mais Wade mi ngi koy wër. Ñi lu ma deux journalistes yoo xam ne El Malick da leen doon dàq naa leen jógee leen fii, te xamul ne ay journalistes lañ. Mu jumaa taxaw ne ko non, bàyyi leen rek ñu taxaw nii. Mu ne ma sëñ bi nag ñun fi ñu taxaw, ñun ñi bu ndoxataal boobu ba léegi, bu lii naree am ñun dañuy génn dem suñu yoon. Dañuy génn dem suñu yoon. El Malick ñuy doon def loolu ba Wade naan ma ñu taxaw ne ko bàyyi leen ñi ay journalistes lañ. Dañoo ñëw pour couvrir li nga xam ne mooy journée bi. Ba ñu présenté ñu, man bi ma waree jël parole, xam nga rek ki yore micro central bi joxewu ko boobu, Bassirou Diomaye ñëwul, waaye Sonko ñëw na. Boo seetaanee image bi Sonko wax, man maa ngi ci ginnaaw toog. Man ak Cheikh Thioro ñoo bokk, ñoo sosoo ay banc toog. Mais joxuñ ñu parole bi ñu wax. Ca jour booba, bi ñuy julli timis, moom daraam yi mii man na maa wàcc alxuraan yi, man maa ko jiite timis.
Man maa jiite timis ci benn salle bu ñu doon jullee. Après bi ñu dellusiwaatee ci salle bi noonu, ba yëf yi tàng ba sori ba sori, ci la jëree micro bi wax. Daan ne bis ni tey sax dugg naa ci parti bi.
Maanaam jour bu ñuy amal boobule cérémonie fii ci Fun City, jour boobu la dugg ci parti bi di Pastef.
Waaw, ci la ko wax ci làmmiñam. Xam nga parti booy dugg benn nga jënd carte wala nangam. Waaye ci kanam mbooloo mi rek la ne waa bis ni tey sax maa ngi ci Pastef, ndax man nangam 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 façon yi bi mu jëlee kàddu gi di wax. Te booba
Boobu fekk Modap juddoogul.
Boobu Modap juddoogul, ci bis boobu la. Bi lu jiitu loolu, amut lu mu ci dox baa mu wax ci baa mu fekkee. Léegi nag lu mel noonu boo dabee, da ngay njortu ne maanaam ni Pastef di doxee doo ko xam. Dëgg la nag, génn na dem ci plateau yi wax ci, def ci lu nekk après, waaye lu jiitu loolu moom wax dëgg Yàlla am xamuñ ko ci, gisuñu ko ci. Te bu ñu waxee Pastef tey, xam nga ñan ñoo waroon ñaxtu? Mooy waa Touba.
Exactement.
Électoral bi Touba jox Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, amul benn dëkk bu ko ko jox. Diaspora bi ak Touba tey, gannaaw alternance, ñoom ñoo tax tey 54% yi. Parce que boo xoolee APR, Benno amuñu dara Touba. Jaaxal na leen. Yeneen parti yi moom waxaale wu ma leen. Ñi am ay 1%, 2%, ay 3% nii. Amuñu dara Touba. Boo xoolee même ki jël deuxième sax, Touba amu fa, demeewul noonu. Électoral bi lépp dañ ko jël jox ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ndax doomu daara yii tey, keroog bi ñu koy créé ci Fond City, li ci Touba mobilisé, benn dëkk mobilisé wu ko ci. Lu mu néew néew, Touba ji indi na ñaari bus. Ñaari bus yi di def ay 80, 85 ba nangam. Touba indi na ci ñaari bus. Te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo jël seen oto particulier ñëw. Moo tax maa xam bu ñuy wax doomu daara yi, Touba moo tax ñuy wax doomu daara yi. Moo tax fi may waxe yow, mën naa ne buñ demoon bay tànnum njiit, Touba lay mën a jugee, mais waa Touba kenn mënu leen jiite. Ndax ñii fi nekk tey di xëccoo ak a wax, amu ci kenn koo xam ne yow dëkk ba nga dëkk, ban localité nga dëkk, sa électoral nu mu toll. Moo tax nga gis bi yëf yi jeexee, ñu bari di daw dem Touba di fa laqu ji ngir bëgg Touba dooleel la nga nekk ci bopp bi. Man ci wàllu doomu daara ak li daje woon fee tey, amul kenn ku ma ci reconnaître ba léegi. Man damay jàpp rek ne doomu daara yëpp ñoo dajee ndoowee fal Jomaay, fal Sonko. Waaye du ma Sàmba wala ma Demba. Waa Touba nag gàcca ngalaama ci ñoom. Kon bu ñuy wax njiit di wax doomu daara, waa Touba ñoo tax ñuy wax. Parce que li ci Touba liggéey kenn liggéey ko ci, lim ci def kenn defu ko ci, li mobiliser kenn mobiliser wu ko, li mu xeex kenn xeexu ko. Te ba léegi déggoo Touba xëccoo. Xëccoo wuñ, taxawuñ ne dañ ñoo war a fal wala lii. Neewuñ ministre, neewuñ DC, neewuñ PCA, neewuñ dara, ñi ngi ne tekk taxaw. Te pourtant tey gis nga jafe-jafe ya fa am ci wàllu ndox ak yooyu. Kon tey damay wax ne bu ñu dajalee ay modaab ak doomu daara tout, Touba ko gën a mérito, Touba gën a mérito pour képp ku koy mën di jiite. Luñ mën di wax, bu ca Touba àndu dara du dox. Ndax yow mënoo dëkk ci localité boo xamante ni bii xamuñ la fa ci 100%, wala sa électoral demeewul noonu. Yow nga bëgg a bàyyi sa dëkk dem ba Touba ne leen yéen li ngeen liggéey maa koy jiite. Loolu xel mun ko nangu. Loolu moo tax coow yi ngay dégg yépp bi ñu duggee ci yëf yi yàggul. Dañoo dabe dabe googu ñu dabe nag, da nga naan tekk dal toog xaar. Waaye mënoo jóg dox ci kaw Touba ni leen maay nekk seen patron wala seen chef. Moo tax amagul njiit bu taxaw bu ñëpp maas reconnaître, amul porte parole, amul lii, amul laa. Ñi ngay dégg ñu naan man maay porte parole doomu daara wala man maay seen secrétaire wala maay seen njiit, loolu amut. Ndax waa Touba tànnaguñ ci ne ñun diw lañ moo ñu doy na nekk ci bopp bi ci doomu daara yi ak loolu. Te du ñu nangu itam kenn jógee ca beneen localité ñëw di jiite waa Touba yi. Loolu moo tax man sonn naa ci, def naa ci li ci waa Touba daj, da nga ko wax. Waa Casamance liñ ci daj, waa diaspora bi, ñi nekk France, ñi nekk Belgique, ñi nekk ba États-Unis, ñi nekk ba nga xam ne ñoo nga Canada. Jëlal ñoom Mollah Morgun ñi tey liñ ci daj, jëlal ñoom Ousmane Tounkara, jëlal ñoom Kaysi foofu, jëlal Akhenaton fële ca France. Noonu nga koy toppee, jëlal ñoom jigéen mi France, koo ci jël benn par benn la mu daj subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Dem nga ba sa dëkk bii di Sénégal mënoo fee jaar, ndax dañ ne la woon booy wàcc aéroport bi ñu lay jàpp. Ñéema la limal ñëpp, dañ ne leen bu ngeen tegee tànk ci Sénégal ñu jàpp leen.
Jàpp leen.
Ñu ne dinañ xeex ba régime bi jógee fi. Gàcce ngalaama, ñu leen di félicité bu baax a baax. Déggoo ci kenn ku wax. Kon bu ay nit jógee fi ñoo xam ne bi ñu ñëwee léegi yàggut, xamuñ nu yëf yi doxee, ñu naan waaw ku ma ci woo du ma wuy, yaay kan ba koo woo mu lay wuy ak yow kañ nga ci dugg? Da ngay dal rek ànd ak comme ni ko ñëpp defee.
Waaye loo def, am na ñu def lu ko raw te waxuñu tey.
Mais Mais daa am frustration boo xam ne dafa judd wala parce que danoo gis mu def première sortie, nu yaakaaroon fa lay yem.
loolu rek laa ne woon dinaa ko ci wax.
Démb mu defaat aussi beneen sortie, dem sax ba yëkkati ay kàddu yoo xam ni kàddu yu ñagas la. Nga gisaat aussi sa wet ga moo dab génnee communiqué di ñaawlu kàddu yi nga xam ni moom yëkkati na ko. Lan moo xew? Dafa am lu ko metti ci biir parti bi wala dafa frustré wala?
Man bañ dajee ca résidence Mamoun ak tey gisante waatuñ. Moo tax ay lu ko métti ak lu ko méttiwut, parce que ñun daa am ñeneen ñun gën a tal ñoo xamante ni bii li ñu daj ñooñu la ñu gën a tal. Ba ñu jógee résidence Mamoun ci Fond City ca ndaje moomu ak tey gisante waatuñ. Kon moo tax man daanaka mënumaa xam moom lu muy wax ak lu ko métti ak yooyu. Li am solo mooy ñi xeexoon xeex bi daal ñu ngi toog di am yaakaar ci njiit yi. Ñu soppi réew mi comme ni ñu ko waxee, jub, jubal, jubbanti. Ñi ngi ci yoon wi di def seen kéemtalaay kattan. Kuy taxaw di wax nag, yaay wax lu la neex. Waaye bu doon yuuxu rek ak taxaw di wax ne ñun dañoo ñoo fàtte, waa Tuubaa ko war a def. Bu ko waa Tuubaa deful rek, keneen ku ko wax da ngaa def lu la neex. Te booy def na Yàlla tax. Xanaa bi ngay xeex pour ñu jëlee fi Macky Sall, Yàlla taxul. Da ngaa xeex pour mu jugee fi te Yàlla rek moo taxoon. Ak soppi réew mi ak intérêt réew mi. Kon waru amoon lay kaas. Boo amee looy wax nag, su boobaa day mel ni kon sa intérêt bopp moo taxoon.
Alors tey jii fan yële gis na noonu kii di premier ministre defoon loonu benn annonce di ñu xamal ni ci atum 2025 incha Allah dina taxawal benn ministère boo xam ni lépp luy wàllu diine fa lañ koy daal di saytoo. Tey jii nga gis parti bi di PASTEF.